محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi seetaan Lettre musulman muy tontu bataaxal, ñu ngi leen di nuyu, jiital ci nuyoo bi président de la République muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu teg ci njiitu ministre yi muy premier ministre muy Ousmane Sonko. Ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla jàppale leen, may leen kàttan, may leen ndimbal. Ñaanal Yàlla xalifa yi, yal na Yàlla yokk seen wér ak ilimaan yi ak sëriñu daara yëpp, yal na Yàlla jàppandal seen mbir ak waa aada cosaan yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi safoo Lettre musulman tontu bataaxal. Ñu nuyu njiitu télévision muy Pape Alé Niang, yal na ko Yàlla jàppal, ayadahullah wa nasr, ak Ousmane Sy ak Pape Malick Diop, ñoom ñoom ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Ñaanal Yàlla ñi yore woon émission muy Serigne Moustapha Guèye, yal na ko Yàlla yërëm ak jéggal ko, ak Ousmane Guèye ak suñu wayjur Alhaji Ibrahima Ciss ak Hadja Hadijatu Diouf, yal na Yàlla yërëm leen, jéggal leen. Nuyu waale waa daayiratu Wasilatul Muna bu Serigne Cheikh Ahmad Tijani Al Mansour, nga xam ne ak Idrissa Gaye, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk, ñaanal leen Yàlla. Nuyu waale Gora Sey ak Cheikh Ahmad Tidiane Ba, ginnaaw bi nga xam ne ñoom ñoo ñu jox fii, ñu ngi leen di nuyu bu baax bu Medina Gounass, yal na Yàlla yokk wéram. Ñaanal Yàlla waa Pout yëpp, mairie ba Malick Ndiaye, yal na Yàlla jàppale leen. Ñaanal tamit imam ba muy Daouda Ndoy, ñaanal maire Thiaroye muy Mbay Seen, ñaanal imam ya fa nekk yëpp. Ñaanal waa camp bi, colonel Asil Ñaa ak Fay ak Camara, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, ak waa infirmerie muy Masor Sané ak Badji ak lieutenant Silla ak lieutenant Tall ak lieutenant Niass, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, ak secrétaire muy Diop. Ñu ñaanal Yàlla commando mi fa nekk ñëpp, surtout fa camp marié nga xam ne ñi wàcc liggéey yëpp ci camp marié, ñu ngi leen di ñaanal. Ña fa nekk tamit ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla yokk, yal na leen fa Yàlla bàyyi, yàgg fa lool te wér, ci njiitu Jàllo. Am nañu ñaari invité tey muy oustaz imam Jibril Diouf ak Alioune Badara Dieng, ñaanal ko Yàlla moom mi nga xam ne mu ngi jóge Bargny. Première laaj bi, Seydina Alioune, kii dafa wax ne masalan maa xukmu man nasiya sami allahu liman hamidahu. Waaw, lan mooy attewu ki nga xam ne dafa fàtti sami allahu liman hamida? Loolu lay laaj.
Jërëjëf imam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu imam Mohamed Ciss, di la ñaanal Yàlla dolli sa wér ci li ngay liggéey, Yàlla barkeel ko. Di nuyu imam Jibril Diouf, waaye di nuyu al aimat wal ulama mboolem Sénégal ak li ko wër, rawatina Bargny ga ma jógee. Tabaarakallah, nuyu Seyd Ahmed Tidiane Sy Mansour sunu sëriñ ak Seyd Habib Sëriñ Mam Malick Sy. Waaye ñu nuyu soxna yu tedd yi nga xam ne toujours ñu ngi xaar émission bi, soxna yaa Umu Si ak soxna Amira ak soxna Sofiyatu. Waaye nuyu xalifa bi, ñaanal ko Yàlla ak mboolem xulafaay sëñ Babacar Sy Mansour. Fàttew ñu suñ professeur Momar Seck, tabaarakallah, di ko nuyu, ñaanal ko wér. Waaye ñu nuyu Laman Juga ci Bargny comme niñ ko doon defee ak Babacar Diène ci Bargny taxawaay yi. Nuyu maire ba mi Jibril Faye ak suñu député bi Saliou Ndione. Nuyu mboolem ñi nuy seetaan. Imam, fa tabarakallahu, Ñaanal sunu waajur it sëriñ Ousmane Gueye, yal na Yàlla yokk leeram, déggal ko. Mu mel rek imaam, loolu nga laaj am na solo, ndax it sami allahu liman hamida dafa bokk ci julli, te it dafay jaadu ab jullit mu xam ne loolu sunna la. Sunna nag, dégg nga, doyul benn sunna nga fàtte ko ba jàpp ne da nga ko war a sujootal, lu dul sunna yi nga xam ne sunnatul mu akkad la, dañ ko feddali, boo xam ne comme nga waroon a wax ci kaw masalan, nga wax ci suuf, wala nga bàyyi toogaay, dégg nga, taaya ak toogaay ba diggu ba. Waaw, loolu dañ koy yéegale ci àtteb ku ko def am na sujjóot bu lay war. Mais yow mi nga xam ne nag da nga bàyyi sami allahu liman hamidahu, mooy bi nga jàppee sa oom yi di julli di ko siggiwaale, sami allahu liman hamidahu, kooku sunna la. Te nag benn sunna, dégg nga, du doy ci sujjóot, kooku yàqul dara si julli, yow mi nga xamante ne yaa koy laajte al imam.
Jërëjëf. Kon képp ku bàyyi sami allahu liman hamida waruñu koo sujootal, nga jàppe ko noonu. Kon benn sunna la, te benn sunna du doy ci ñu ko sujootal comme ni mu ko waxee. Jërëjëf Seydina Ali. Oustaz Imam Jibril Diouf, kii dafa wax ne hal maratul mutalaqa yaxruju min bayti zawjiha, ndax jigéen boo ko ne wàcc naa la, ndax dafa war a génn sa kër wala dafa war a toog ci kër ga?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Fadilatu imam Mohamed Ciss, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu imam Alioune Dieng, waaye di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di nuyu waa Pout, Sañafil, Fam Dial, Fam Mbaas, Bedew ak Sañafil Gannaaw Raay, di nuyu waa Xinin ak waa Xay yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Daaru Salaam itam. Fadilatu imam, laaj bi nga laaj, imam yi war nañ ko wax, jàngale bu baax, ndax fii ci Sénégal liñ fi xam mooy góor bu xisee fase jabaram, bés boobu jabar ji du fanaan ci kër gi, du fa fanaan, te buy dem dina roñ li ci kër gi yépp yóbbaale ko. Alquran jàngalewul loolu. Alquran li mu jàngale, Yàlla sunu boroom mooy wax ci Alquranul Karim baada auzu billahi min alshaytan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, ya ayuha nnabiyu ida talaqtumu nnisaa fatalliquhunna li iddatihinna wahsul idda wattaqu llaha rabbakum la tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yaatiina bi fahishatin mubayina wa tilka xududullah wa man yataadda xududallah faqad zalama nafsa. Yàlla sunu boroom nee na, yow yonente bi ak jullit ñépp, bu ngeen fasetee seen jabar yi, nañu takk àpp bi, ñu àpp bi nañ ko takk. Mu ne waaye laa tuxrijuhunna min buyutihinna, buñ leen génne, bu leen leen génne kër gi, waaye ñoom itam wala yaxrujna, ñoom it bu ñu génne seen bopp. Kon ndeke góor bu fasee jabaram warul génne soxna si kër gi, soxna si itam warul génn kër gi, dafa war a toog ci kër gi ba iddaam jeex. Li tax Yàlla boo seetloo mu ngi wax ci biir ne laala allahu yuhdisu baada dalika amra, mën na am bu toogee ci kër gi jàpp iddaam, Yàlla dina yéwénal seen diggante ba ñu delluwaat. Kon daal jigéen bu ko borom këram wàccee warul génn kër gi, wa góor gi waru koo génne, waaye moom it warul génn. Waaye nag illa lu dul an yatina bi fahisha mubayyina, lu dul ndaw si jëkk borom këram fase ko mu nekk ci kër gi di entrer ay góor. Ah, foofu nag léegi góor gi am na sañ-sañu génne ko kër gi. Waaye bu dul loolu rek day toog ci kër gi, fa lay iddawoo, Dépense ba ko borom këram daan jox day continuer di ko jox, néeg ba mu daan tëdd, kaw lal ba mu daan tëdd day continuer nekk fa ba keroog iddaam di jeex. Wallahu taala alam, fadilatu imam.
Jërëjëf, comme ni nga ko waxee rek, xam naa ñu bari day fekk saal bi ku góor ki moo ko moom, jigéen ji dem yóbbaale bagage yi nekk ci kër gi yëpp yëpp, te loolu du alalam. Dañuy seet lii alalam mu yóbbaale ko, waaye li mu moomul waru koo yóbbu. Kooku moom lañ ko xam. Tàggoo nga ak sa soxna, soxna buub sa kër yëpp yóbbu, da nga koy xamal ne lii nga fi am, lii moom amuloo droit yóbbu ko. Te jigéen tamit boo ko wàccee li Yàlla bëgg, comme ñu bari da naan wàcce naa te bëggaat naa, boo ko téyee ci biir idda bi, Yàlla li mu ci namm mooy nga mën a delloowaat sa soxna. Jërëjëf imam Oustaz Jibril Diouf. Ñii xam naa ne ñoom ñi ngi Maroc, muy Ibrahima Ciss ak Cheikh Gora Ndiaye ak Ahmad Ndiaye ak Ami Ciss ak Ndey Khady Ciss, ñoom ñu ngi Marrakech. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, dañuy seetaan émission bi ci Maroc. Imam, kii dafa wax ne masalan ndax dina wér julli koo xam ne jàngul dara ci alquran? Da nga doon julli mais jàngoo dara ci alquran, fàtte nga julli rek. Kii nee na ndax loolu dina dagan?
Jërëjëf imam, laaj bu am solo la, ndax ki julli mun farid, kooku bu jàngul alquran jullee mënul baax. Waaw, bu fekkee ne nag yow mënuloo alquran, wala boog nga am lenn loo man, ndax alquran faqra'u ma tayassara min alquran la Yàlla wax. Waaw, du daanaka du loo xam ne dégg nga farata la boo xam ne da nga war a wottu kaamil bi yépp, waaye na nga ci xam lenn ci alquran loo xam ne da nga ci mën a jaamu Yàlla. Kon yow mi nga xam ne jullit nga te julli war la, dégg nga, la lay war mooy nga fexe jàng alquran pour mën a jaamu sa Yàlla sunu borom. Ndax nag xadisu qudsi jàngal nañu taarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifu fa kayfa taabuduni. Waaw, Yàlla wax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te du alquran muy wax ak moom, nekk xam leen ma njëkk ngeen di ma jaamu. Dégg nga, Sayyiduna Muhammad di jàngale, soo leen xamul seen borom naka ngeen may jaamu. Kon loolu day wane ne ab jullit faaw mu xam. Su ko defee nag kooku nay dem di julli ji mbooloo. Waaw, julli ji mbooloo mooy farataam, ndax nag am na borom xam-xam yoo xam ne wax nañu ne njàngum ilimaan mooy njàngum maamum. Ñooñu foofu la am na ñu ne nag même fatiha sax da nga ko war a jàngal sa bopp, ndax nag njàng fatiha dafa nekk farata boo xam ne ci faratay jullit, mu nekk benn ruknu boo xam ne dafay nekk wujubu taallimul fatiha, dafay nekk farata ci ab jullit mu xam fatiha. Gannaaw sa fatiha boo ci góorgóorlu loo xam ci lenn ci alquran, ci ay saar wala lenn ci ay, mën ngaa julli. Waaye nag message sunu borom bi imam dafa jaadu jullit bi mu xam ko, ndax message yëpp maîtriser nañ ko. Imam Habib Faye dana ko faral di wax, mooy message Wave xam nañ ko, message Orange Money xam nañ ko, dégg nga, yooyu yëpp, waaw, tabaarakallah, yooyu yëpp xam nañ ko. Kon su ko defee message yooyu nga xam ne am na jullit bi maîtriser ko ba bu sonee nga xam ne message yooyu sone na. Kon dafay war message sunu borom bi Yàlla jox sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy alquran, amuloo ci benn saar boo ci mën a wax te fas yéene jaamu Yàlla. Kon imaam la ñuy wax kooku mooy mu góorgóorlu fexe xam lenn ci alquran bu mën a jaamoo boroomam.
Jërëjëf, comme ni nga ko waxee rek, xam naa ñu ngi doon wane sax kuy jàng fatiha. Fatiha boo ko mënul moom sa julli mun tabaax comme ni mu ko waxe, waaye la mu tari sax du fatiha, bañ koo tari sax moo gën. Kon jullit bi li nga waxee rek war naa góorgóorlu ba mën fatiha, waaye julli ba pare te mënoo ci benn saar, mënoo fatiha, ah boo daloon saar bi sax te mënoo fatiha, julli gi baaxul. Kon fatiha mooy farata bi nga xam ne kenn ku nekk war naa profité jàng ko. Jërëjëf imam Oustaz Jibril. Kii dafa wax ne ku ñu raw ci julli, ilimaan daf laa raw ci julli lu gën a lu néew benn rak muy sujoot, nee na ndax da ngay sujoot ànd ak moom wala doo sujoot ànd ak moom?
Fadilatu imam, ku ñu raw ci julli mooy almasbuq.
Masbuq na.
Kooku nag bu fekkee ne àndul ak imam benn rakka, bu ilimaan di sujoot Moom du sujoot ànd ak moom. Maanaa dugg nga ci jàkk ji, fekk nga imaam mu ngi toog di taaya, nga kàbbaar dal di toog. Moom bi mu taayaa ba noppi mu sëlmal, kon léegi yow àndook imaam benn rakka. Su fekkee dafay sujoot nga ànd ak moom sujoot, sa julli yàqu na, baaxul. Waaye su fekkee ne nag ànd naak imaam lu ëpp benn rakka wala benn rakka, bu fekkee imaam xabla salaam lay sujoot, da ngay ànd ak moom sujoot xabla salaam. Waaye bu fekkee baada salaam la, doo ànd ak moom, da ngay jóg mottali li mu la rawe ba noppi, boo sëlmalee nga door a sujoot sa baada salaam. Wallahu taala alam. Fadilatu imam.
Kon dégg nga ko, yéen ñi topp ci ginnaaw ilimaan, bu la ilimaan rawee loo xam ne motul benn rakk, buy sujoot doo sujoot ànd ak moom. Waaye bu dee mët na rakk nag, bu dee xabla da ngay ànd ak moom, mais bu dee baada da ngay julli ba ne assalaamu aleykum nga door a sujoot ànd ak moom. Kon defe naa ne ñu ñëw ci imam kii dafa wax ne nga fàttali ñu bari nañ luñ koy kii faratay julli, bari na ñuy julli, boo leen laajoon lan mooy farata duñ la ko wax. Faratay julli yi mooy lan?
Jërëjëf imam, faratay julli am na solo ci kiy julli mu xam yan mooy farata yi, ndax julli suñu nee farata yi dañuy wax sunna yi, dégg nga, wax li nga xam ne moom la ñu sopp ci julli. Lii farata nag mooy li nga xam ne, dégg nga, su fekkee ne jamej daf la ci dab ci julli, imaam, yi may bëgg a lim dafay war ci moom mu réparer rakk boobu, parce que sujjóodul, dégg nga, sax wi jamej mënul remplacer, dégg nga, nga bàyyi ci farata yii. Loolu tamit ki nga xam ne mooy julli war na ko xam. Waaw, loolu tabarakallah leer na. Boo demee ci Laxdari yu ci buntu baabu sax wi dajaleel na la fa loo xam ne doo dem fenn di ko fa gis. Su ko defee yow mi nga xamante ne ni yaa ngi may teewlu, ba ci jiitu imaam mooy yéene julli gi. Waaw, yéene julli gi, bañ ko def julli waa joo xam ne, dégg nga, day ñëw rek kàbbar julli, moo du teewal yéene boobu farata la. Yéene bi bu fekkee julli bi teew la, dégg nga, nga dugal si yéene, kooku farata la. Dégg nga, ba ngay yëkkati sa loxo kàbbaru armal bi, allahu akbar, dégg nga, waaw, ba nga koy yëkkati, loolu tamit farata la. Distance su kalima bi, baat bi muy allahu akbar, diggante boobu ngay taxaw, taxawaay boobu farata la. Dégg nga, jàng fatiha, fatiha imaam farata la, taxawaayu jàng fatiha farata la. Jàpp say oom muy rokon, téye oom yi sëgg, boobu it farata la. Siggi ci rokon bi ba ne jot du taxaw farata la. Delluwaat nag sujjóot, teg sa jëbi ci suuf, dégg nga, sujjóot ba farata la. Maanaam bàyyi ko ci sujjóot bi siggi toog, imaam, loolu tamit farata la ci ñuy seetaan. Atidaal dafa am solo, mooy nga dal, maanaam da ngay dem ba sa cër bi dellu. Booy sujjóot da ngay dem ba sa cër ya nekk ci suuf la Iblis bañoon, dégg nga, yooyu loolu ngay dëggal foon suuf, dégg nga, sujjóot teg sa jëb yi ci suuf, dégg nga, foon suuf sujjóot, loolu mooy demit ba sa cër yëpp dellu. Bu dee rokon ak sujjóot yëpp mooy atidaal. Gis nga, dafa am solo, mooy ngay cër yëpp yellu, maan dellu ca na mu taxaw woon wala na mu nekk woon. Ndànk nag, ndànk julli gi mu dal, parce que sakina dafa am solo. Dal ga ànd ak, dégg nga, farata yeeg ànd ak julli ga, loolu dal ga dafay nekk farata. Tarte taftale diggante farata yi ni mu toppante, maanaam farata bu ne topp moroomam, topp moroomam, topp moroomam, kooku tamit nee nañ farata la. Imaam, toogaay bi ngay toog, dégg nga, di taaya ba nga yëg ci si assalaamu aleykum, baatu assalaamu aleykum ak distance diggante bi ngay wax assalaamu aleykum, toogaay boobu ak assalaamu aleykum boobu imaam farata la. Su ko defee yooyu farata la. Yooyu imaam, ñaar yooyu dama wax ne si biir julli bu la ci même imaam bi rawee ci julli gi ngay dabaatal ci yooyu ak ci biir julli gi mën nga ko dabaatal si julli, mais ñaar rek nga mënul dabaatal, mooy bi ma ubbee ak bi ma tëj. Nga xam ne sa imaam boo ko jëkkee wax ñaar yooyu Rek bu boobaa génn nga si julli gi. Mooy kàbbaru armal bi, allahu akbar boobu boo ko njëkkee wax sa imaam, bokkuloo ci julli gi. Bi la imaam jiitee tamit ba julli gi des lu dul nga mu ne assalaamu aleykum, dégg nga, nga yàkkamti ñàkk a dal boo wax assalaamu aleykum, yow génn nga julli googu, boobaa bokkuloo ci julli imaam. Yaa ustaaz.
Jërëjëf. Xam naa ne comme ni nga ko waxee rek, képp koo xam ne yaa jëkk a kàbbaar sa ilimaan, amuloo julli. Képp koo xam ne da ngaa sëlmal te sa ilimaan sëlmal, mooy wax assalaamu aleykum te sa ilimaan wax ko, amuloo julli. Kon mbokk yi ñiy seetaan, ñu gëstuwaat ko bu baax, surtout farata loo ci bàyyi rek sa julli gi day yàqu. Oustaz Jibril Diouf, kii dafa wax ne lan mooy idday jigéen ñu?
Fadilatu imam, laaj la boo xam ne bu am solo la, ndax jigéen bu ñu waxee idda rek ci jigéen, jigéen ji borom këram fase dafay iddawu, waaye jigéen ji jëkkëram faatu itam dafay iddawu. Kon ñaari idda yi du benn ni ko Yàlla jàngalee ci Alquran. Yàlla sunu boroom, boo demee ci suratu Baqar 228, Yàlla dafay wax: walil mutalaqaati yatarabbasna bi anfusihinna salasat xuruin. Maanaa mu ne jigéen ñi nga xam ne seen borom kër da leen a fase, ñoom nañu toog ñetti règle, ñetti mbaax. Fadilatu imam, góor buy fase jabaram daf ko war a bàyyi mu gis réglam ba set mu door koo fase. Waru koo fase ci biir règle, parce que buy jàpp idda ñetti mbaax la war a jàpp. Day bu ko jàppee day dem ba gis mbaax mu sangu, mu demaat ba gis mbaax mu sangu, mu demaat ba gis mbaax mu sangu. Bu fekkee jëkkëram fayliwu ko ci diggante bi, sëy ba tas na. Léegi nag jigéen boobu moom it du moom rek la, am na jigéen joo xam ne dem na ba gisatul mbaax. Kooku lan mooy iddaam? Mooy dafa war a toog 3 weer. Waxuma nag ñu marqué ko ci sunu calendrier yi ñu am, waaye day séentu weer, ci séentu weer wi nga xam ne bu ñu naree woor dañ comme ni ñuy séentoo weer, idda boobu lay jàpp. Moo xale bi nga xam ne itam tolloogul ci gis mbaax, ñoom ñoo yem, ñoom 3 weer lañ. Jigéen ji nga xam ne nag borom këram dafa faatu, kooku iddaam Yàlla nee na 4 weer la ak 10 fan. Kon lii mooy idday jigéen bu fekkee dañ koo fase wala borom këram wa faatu. Fadilatu imam, wallahu taala aalam.
Jërëjëf imam Jibril Diouf, comme ni nga ko waxee rek, ñaari idda yi am yëpp, bii mu ngi toog 3 weer, bii mu ngi toog 4 weer ak 10 fan. Mooy ki nga xam ne sa borom kër dafa wàcc liggéey. Jigéen tamit bul koy fase, bul ko fase ci biir mbaax, mooy règle. Bàyyil bu mu set nga door koo wàcc, ndax mën nga koo muñ. Jërëjëf. Kon nag ñu sant, gërëm, ñaanal Yàlla ñi nga xam ne ñoo tax ba ngeen mën ñoo seetaan, muy Ibrahima Ndiaye ak Ousmane Diop ak Moustapha Sanke ak Malick Tall ak Mamadou Dieng. Ñu boole waale ci suñu jigéen muy Daba Kebe, yal na Yàlla jàppale leen. Nuyu waale ñi daan nuyu toujours, muy général Xaar Diouf ak colonel Tafsir Dame Ndiaye ak colonel Mamadou Sarr ak Galas Thian, ñu ngi leen di nuyu. Ñu di nuyu tamit Pape Mara, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Masalan Pape Mar ñu ngi koy nuyu, ak Moussa Coulibaly ca Mbambara ca Pout, ak Moussa Coulibaly, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu ba léegi Sakho, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu Nasir Diallo ak Tayib ca kër Seeni Gueye, Bachir Diallo ak Tayib Diakham ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ak Khady ñu ngi leen di nuyu, ak Tayib Sarr ca Amérique, Khady Ciss ca Amérique, ak Tayib Sarr ci Amérique, ak Mamadou Diarra ci Amérique, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ak imam Daouda Ndoy ñu ngi koy nuyu, ak imam Sall Diouf ak Abdoulaye Ciss, ñoom ñëpp ñu ngi ci Pout, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla. Di beral nuyu spécial madame Fall, nga xam ne moom mooy yore Maternité bu La Rochette, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ñu koy wax madame Fall, yal na ko Yàlla jàppale. Am na Serigne Sidi Mbacke bi nga xam ne moo nekk ci Jaksaaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.